أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara ci bëccëgu weeru bu tedd wi di weeru koor. Niñ leen ko waxee woon, tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen premier numéro ci seen émission boobu di As-Sawmu Hijra, muy koor migration la, comme ni nga xam ne noonu ngay bàyyee sa dëkk wala nga bàyyi feneen dem feneen. Koor nag noonu la war a mel. Waaye nag hijra bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci koor du loo xam ne physique, lu physique lay doon, du loo xam ne kat da ngay bàyyi sa kër dem ca jàkka ja, du loo xam ne da ngay bàyyi sa dëkk dem feneen, waaye tëm loo xam ne maanawi lay doon. Maanaam dafa am yoo xam ni nekkoon nga fa, daan nga ko jëfandikoo, meloon nga ko avant koor gi. Koor gi nag daf lay dimbali pour nga bàyyi yooyu jëm ci yeneen yu gën a baax. Tey nag premier numéro bi ñu fas yéene ànd ak yéen gàddaay jóge ci lu ñuy tuddee alkadib, muy wax lu dul dëgg, maanaam fen. Waaye buñ gàddaayee ci fen, am na feneen fu ñu war a jëm. Fen nag ñu wax ni mooy benn jikko bi nga xam ni dafa làmboo ñetti tooñ. Ndax tooñ rekk bàkkaar la, waaye fen bàkkaar la boo xam ni di benn jikko boo xam ne nit daf koy jikkoo, mu làmboo ñetti tooñ. Bi ci njëkk mooy tooñ gi nga xam ni kiy fen, kiy wax lu dul dëgg, daf koy tooñ boppam. Waaw, ndax kiy wax lu dul dëgg dana tooñ boppam. Moo tax Seydina Isa daan wax ni: "Man kasura kadibuhu zahaba bahaauhu." Muy wax ni képp koo xam ne dangaa faral di wax lu dul dëgg lu bari, day dem ba dootoo amati benn respect ci nit ñi. Nit ñi kenn dootu la joxati gëdd, moo xam muy mag, muy góor, muy jigéen, muy ndaw. Waaw, kenn dootu la respecté. Beneen ñaareelu tooñ bi mooy tooñ gi nga xam ni moom ngay tooñ sa mbokk mi ngay waxal. Ndax ki nga xam ne damaa ñëw di wax ak moom, te li may wax ak moom yépp dara du ci dëgg, kooku tooñ naa ko. Ndax dëggal gi ma dëggal, nangu gi ma nangul, amaana sax mun na fa jóge sukkandiku ci fen woowu nga xam ne moom nga ko fen, ba mu jëfandikoo loo xam ni du yoon. Kon kooku itam tooñ naa ko. Ñetteelu tooñ bi nag mooy tooñ gi nga xam ni moo ci gën a mag, mooy tooñ gi nga xam ne moom laa tooñ suñu borom. Kon jikko boobu dañ ko war a gàddaay jóge ci. Buñ demee ci Alquran nag, suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ay melokaan yi nga xam ni ñi nga xam ni dañuy fen noonu la ñu mel. Boo demee ci Suuratu Nahl, wax na ko fa bay wax naan: "Innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna bi ayati llah wa ulaika humul kadibun." Yàlla ni maanaam narkat yi dëgg, ñi nga xam ne du ñu ay waxkatu dëgg dëgg, soo leen doon xool, nee na mooy ñi nga xam ni dañoo dem sax ba jéggi dayoo, xeeb nañ sax di fenal seen mbokkum jullit, seen mbokkum nit, waaye sax Yàlla suñu borom dañ koy fenal. Mbokk yi, foofu nag ñu taxaw ci, mu nekk jikko boo xam ni wax nañ ni sax am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni jikko boobu bokk na ci sax yi yàqu koor, mooy fenal Yàlla ak fenal yenent bi. Waaw, wax nañ ni ñaar yooyu bokk na ci li nga xam ni dafa yàqu koor. Beneen bi ci des nag mooy Yàlla bëri na lu muy wax ci Alquran ni ki nga xam ne alkaafir la, dafa weddi Yàlla, nee na kooku moom kenn dootu ko jubal. Waaye naka noonu itam fenkat bi, nee na am na fu muy toll ci fen ba jéggi dayo, Yàlla nee na sama loxo yërmaande duma ko ko tàllal, sama loxo boo xam ni bu ca jàppee kat jub teguwaat ci yoon ba, loxo boobu dootuñu ko ko tàllal. Waaw, moo tax nag suñuy borom di wax ni: "Inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffaar." Yàlla ni képp koo xam ni dangaa dem ba màndi ci ay bàkkaar, nga xam ne ñett yoo wax di ñaari fen la, Yàlla nee na kooku duma la jubal. Moo tax liñ demee feneen itam, suñu boroom di wax ak way fenkat yi, di wax ne ñooñu sax waxuma la yem foofu, waaye laana am rëbbum Yàlla, Yàlla na nekk ci seen kaw. Boo demee ci ayatul mubahala, suñu boroom mu ngi ko fay wax fa summa nabtahil fa naj'ala laanatallahi alal kaadibin. Ñi nga xam ne nii ay soskat lañ, ay fenkat lañ, mu ne ñooñu yal na rëbbum Yàlla nekk ci seen kaw. Beneen bi ci des nag, ñu am ñaari baat yoo xam ne dañoo xaw a jigéewoo, muy fen ak sos. Te sos nekk ci biir fen, ndax fen mun nañ ni mooy ndey ji, wax nañ ni sax mooy ndeyu jikko yu ñaaw yépp. Moo tax nag suñu borom di ko wax ci Alquran, di dem sax ba naan ñi nga xam ne nii dañuy sos, rawatina ñuy sosal Yàlla wala ñuy sosal yenentu bi, nee na ñooñu am na bàkkaar bu rëy boo xam ne ni moom la leen suñu borom jagleel. Bi ci des nag mu ni mooy ñi nga xam ni ñoom dañuy sosal seen mbokkum jullit, dañuy tooñ seen mbokkum jullit, di ko waxal loo xam ne defu ko, di ko tuumaal. Mu ne ñooñu itam suñu boroom dinañ ko layoo moom ëllëg. Benn, tooñ nañ seen boroom, waaye itam tooñ nañ seen mbokkum jullit, te bu ëllëgee insha Allah dinañ ko layoo ak seen boroom. Bi ci des nag, yaakaar naa ne te mooy li nga xam ne nii war nañ ci gën a mën a bàyyi xel, mooy ñi nga xam ne nii ñooy fenkat yooyu, ëllëg fan mooy seen kër? Ndax ku ne xam na ni fenkat moom aljana nekkul këram, fenkat fenn du këram fu dul safara. Moo tax suñu borom di wax ni fa man azlam mimman kazaba ala Allah wa kazaba bisidq is jaa alaysa fi jahannama maswan lil kafirin. Yàlla ni safara bu ñuy wax safaraw jahannam, nee na kooku foofu mooy këram. Te itam mbégte mi nga xam ne ni moom la suñu borom di sédd ñu baax ñi, ñi nga xam ne ay waxkatu dëgg lañ, ñooñu duñ ci bokk. Innahu laa yuflihul kafirun. Waaw. Mbokk yi, mu mel ni fii la ñuy taxaw ak yéen ci suñu premier numéro, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, ñu continuer ginnaaw bi nga xam ne nii war nañoo jóge ci fen, fan lañ war a jëm. Ndax yaakaar naa ni point bu njëkk bi jeexagul. Suba ak jàmm dinañ leen indil ki nga xam ne nii moom mooy fen, lan moo ko ci mën a fekk, ak jikko yi nga xam ne nii dinañ ko ko kole, jàpp ni kii kat fen la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.